Ak Mohamed Ali Mouba.
Dal leen jàmm. Coronavirus bi, ku nekk xam na deuxième vague bi metti na. Waaw, deuxième vague bi metti na lool la sama naataango yi wax, rawatina tey jii ci wàllu réanimation. Ku nekk gis na hôpitaux yi nu ñu débordé. Sama naataango ne waxati ko, waxati ko, ndaxte docteur Fatou Mbaye Sylla moo ko waxal boppam, mooy directrice des établissements publics de santé. Nee na nag nañu waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg, ndax waxante dëgg jot na. Mu toll nii maladie continué di ñëwee nii ci hôpitaux yi, kenn dootul xam fu ñu leen di dugal. Loolu moo am, foog ku nekk jël léegi responsabilité am. Sama naataango bi di Vox Populi ne kii di docteur Fatou Mbaye Sylla wax na loolu la wax de. Nee na nag toll nii malade Covid yi bëri na, flux bi buñ ko wàññiwul xamu fu ñu jëm. Te ku nekk xam na tey jii variant britannique bi ku gën a garaaw ci coronavirus yi, nee na sarax ci dëkk bi, ku nekk xam na li nu mel. Waaye nag professeur Souleymane Mboup mi yor ISF nee na fu mu toll nii virus bi nu muy circuler méttiwul trop, waaye nag nañ moytu, nañ moytu, looloo gën. Moo tax tey jii nag dafa mel ni Sénégal vaccin bi la bëgg a wuti ngir faagaagal coronavirus bi. Loolu la sama naataango yi wax. Sama naataango bi di journal Soleil jël xalimam ne mu toll nii Sénégal jot na sa lim 3 millions ak demi nit yoo xamante ni dañ leen di ciblé ñu vacciné la. Sama naataango yi di journal Source A ne ci première dose vaccin yi Sénégal boo moyul du ci génne benn dërëm, ndaxte ci initiative COVAX bi am na koo xamante ni naka fayal daanaka 20% yooyu dose yi ñu soxla. Lu ñuy laaj kay Sénégal mooy mu valider benn plan de vaccination, te fu mu toll nii Sénégal def na ni mel. Waaye nag député yi waa opposition nee nañ wàllu gestion Covid bi ñoom xamuñu lu xew, xamuñu luñ xew. Xaalis ñu ngi koy dugal waaye kenn xamul fu ñuy dugal xaalis boobu la, ndaxte Assemblée nationale mi war a contrôler action gouvernement bi kenn gisu, kenn gisu la liggéeytu. Loolu la kii di Toussaint Manga wax, loolu la Mamadou Diop Decroix moom itam wax. Sama naataango L'Observateur moo leen jox parole. Ñoom ñëpp nee nañ daanaka Assemblée nationale dafa croiser les bras, xaar rek président ak gaayam yi décidé. Waaw, xaalis bi moom kenn xamul fu mu jëm, ñu ngi koy utiliser nu mu leen neex, contrôle amul. Bu ñu contrôler ci yoon wi ba jàpp ko mooy ancien ministre ci régime Abdoulaye Wade, Aminata Lô Dieng. Fu mu toll nii sax mi ngi ci garde à vue ci gendarmerie Ouakam. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne ma wax leen tey jii lan moo tax ancien ministre boobu ñu jàpp ne violation couvre-feu. Waaw, moom ak frère am dañ doon dawal oto dem di wutal lekk seen doom, seen benn xale. Waaye nag gendarme yi dañ leen téye téye téye, wax ji jagas moom ak takkandeer yi, moo tax ñu placé ko garde à vue. Fu mu toll nii nag dañ koy yóbbu ci procureur de la République altine ji. Ñu wax ci grippe aviaire bi ñëw nag ci Sénégal. Ku nekk tey ji xam na picc yi nekk ci jur ji ñu ngi dee. Waaw, sama naataango loolu la ñu wax. Tey nag nee nañ grippe aviaire bi moo def li nu mel. Sama naataango bii di journal Sud Quotidien ne tey jii kon xam nañ grippe aviaire bi moo tax 750 pélicans ñu perte ko, ñàkk ko. Sama naataango bi di journal Soleil ne ñàkk nañ kon pélican yooyu, waaye nag nguur gi jël na ay décision. Ministère de l'Environnement jot nañ kon interdire visite yi foofule, naka noonu itam naka noonu balade yi doon am foofule. Ñu wax ci kii di Khalifa Sall. Ku nekk xam na Khalifa Sall mooy ku jiite Taxaw Dakar, coalition boobule. Waaye nag fu mu toll nii ba ma maasewul de, ndaxte gannaaw biñ ko tëjee ba ko may ko kon afiya grâce présidentielle, mi ngi xool nu muy rebondir. Waaye nag dafa mel ni yëf yi yombul, surtout local yi dina ko wone. Sama naataango Sud Quotidien def jàngat nag gannaaw bi candidat Taxaw Dakar perte fële ci mairie Dalifort bi, Benno Bokk Yaakaar, candidat Benno Bokk Yaakaar gagné, nekk kon maire wuutu kii di Idrissa Diallo. Mën a tàngo ne loolu day wone ni tey jii ki nekkoon maire Dakar yor Dakar ci poche am, dafa mel ni Dakar mi ngi koy échappé. Ñu laaj sama naataango lu waral li ni mel, lan moo tax kon kii di Khalifa Sall mi amoon doole lool Dakar commencé di ñàkk kon Dakar. Sama naataango ne xanaa gisoo ñi doon àndal ak kii di maire Dakar bi yëpp daanaka ñu ngi dem fekki nguur gi. Looloo tax kon daanaka mu perte ci yu bëri. 15 communes yi moom moo leen contrôlé woon ci 19 yi, waaye tey jii boo xoolee bu baax yooyu yëpp presque perte na ko. Ñu wax nag ci Mourchid Iyane Thiam. Ku nekk xam na depuis démb kon génn na àdduna. Sama naataango yi ne kii nii war nañ ko gërëm, ñaanal ko fu mu jëm gënal ko fu mu jógee. Sama naataango yi ne grand hommage foog ñu def ko, ndaxte président commission de concertation lunaire def na liggéeyam. Sud Quotidien ne Iyane Thiam dem na, commission concertation lunaire perte na voix Sama naataango bi di journal L'As ne croissant lunaire moo ñàkk kay, ndaxte moom moo nekkoon kon observateur am. L'adieu émouvant daanaka pour un serviteur de la Oumma, loolu la L'Observateur bind. Sama naataango bi di Soleil ne ah, éclipse d'un croissant fédérateur, ndaxte ku nekk xam na Iyane Thiam da doon ñaw diggante kër diine yi.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bii di Beko, seen gamme Opalia